Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal, salaamaaleykum wa rahmatulah waa diaspora. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu bu baax a baax tamit suñu kilifa diine yi comme niñ koy defee saa su ne. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, waaye duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal tamit Yàlla jële leen ci natt bi mu leen teg ba ñu dellu siwaat ci seen njaboot ci jàmm ak salaam. Di leen wax ne leen rek comme ni ma koy defee saa su ne, lamb Sénégal diaspora tey nag ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy unité 7, ñëw seet si woon fi benn mbër. Macha Allah, nee naa leen dootuñu ko présenté ti ndax Zeum moom gars yi xam nañ ko bu baax a baax, ràññee nañ ko bu baax a baax tamit ci li nga xamante ni moom mooy lamb ji. Ma ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy sama naataango Baye Mor. Nee naa leen saay boo leen ma gisee gauche rek di ngeen ko gis droite, bu ngeen ma gisee ci émission yi day yàgg rek waaye dafay ne Zeum maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla julli sant bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Mamor Mbacke, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Ñing. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax a baax. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax baax, lépp moom la. Di sant tamit sama soxna, maa ngi koy sant bu baax, Nafi yaay Mouhamed. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Ay am na solo mbokk yi, ginnaaw ba leen nuyoo ziar leen bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu diaspora bi, di leen bëggee bu baax a baax, comme ni ko madame Wade waxee rek, Mame Ngoné Tine, Lisa Tine, comme ni mu koy faral di tooñe rek, ñu ngi ci làmb Sénégal diaspora, émission bu mag ba day daal di door. Tey ñu ngi fii ci Parcelle unité 7, dalal fi ndaanaan, kenn dootu ko laajte ci làmb, gën koo xam si Zeum di ndaanaan, def fi ay combat yu bëree bëri bëri, prépare le 16 combat bu am solo boobu.
Acca, ginnaaw ni Baye Mor nuyoo sax damay daal di ñëwaat daal di ko koy wax, xam naa ko, nee naa leen sànq kenn dootuñu ko présenté ndax daanaanu làmb la. Tey dañ ko fekk si fi nga xamante ni mooy goxam, fi nga xamante ni fi la màggee wala fi la juddoo wala fi la yaroo, loolu lépp dinañu ko faram fàcceel incha Allah. Ñu fekk si ko fi mu am combat le 16 incha Allahu rabbi, war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Lat Dior nekk écurie Balla Gaye. Zeum, ginnaaw bi ma la nuyoo ziar la, nga nuyu ñi nga war a nuyu ziar leen ba pare, kañ nga waaj li nga xamante ne mooy làmb avant ngay dugg ci mbapat, lan moo la dugal ci làmb ji?
Waa làmb ji ku si mel ni jëm si Yàlla si Moussa Dioum 1.
Moussa Dioum.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, mu nekk sunu grand, sunu papa bu baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Xam nga ñu ngi koy jaale ñëpp, xam nga du ma taay di ko jaale ñëpp laa koy jaale. Saa yi ma defee émission wala ma bëree ba pare, sama xel dina nekk si moom, parce que lépp rek ñun lu nu am rek à cause de jëmmam ji la. Waaw, ku si mel ni tamit Moussa Dioum 2, mbër du soxor. Daanaka bokkatul écurie sax, parce que écurie Parcelles lépp benn la, moom mi ngi jàmbaar. Mais lu lépp lu nekk si man rek Moussa Dioum 2 moo ko def si man, parce que dama ko doon topp fu ne, fu mu mbapati rek ma topp ko. Ba tey Yàlla def ma dem ba xam nga bay contact ak ñoom, ñu may daan, ma leen di daan. Loolu daal moo indi sama nekk mbër, ba sama yaay sax man sama nekk mbër sax da ko jaaxal tuuti, waaw.
Aca, nga nekk mbër daal di juddoo ci gox bu ñu naan Parcelle, yaroo fi, ku ne Parcelle ne ay mbër, ku ne Parcelle dëgg-dëgg du ma ne dañoo jàngaani làmb, ndax champion yu bëree bëri ñu ngi biir Parcelle. Nga limal ñu fi Moussa Dioum numéro 1, limal ñu fi Moussa Dioum numéro 2, ndax li nga xamante ni moom mooy bëre bi da nga koo doon wala ñoom ñoo tax nga dugg ci, wala sa côté yaay wala sa côté papa, am na kenn koo xam ne mbër la ci?
Non, man aw ma maamu mbër, aw ma baayu mbër, aw ma mbokku mbër.
Kon mbër mi da koo dab.
Waaw, mbër mi daf maa dab daal, mais juste man xam nga dama nekk xale def ko quoi, parce que xaaruma bu màgg def ko, parce que man dama topp ay mbër, di leen topp fu ñu jëm. Man dama doon dem ba par sax nga wadal gàllaaj ma daw for ko. Waaw, xam nga takk ñëw, dama doon takk sax di doxantoog moom. Xam nga Yàlla dogal ma dem ba ñoom li ñuy def moo koy def lu ko raw, wax dëgg Yàlla. Ku si mel ni tamit Oninga tamit bokk na si ñu ma tete daal. Waaw, su mel ni Oninga tamit moom it champion bu mag la. Moussa Dioum 2, xam nga ñooñ moom xam nga bokk nañ si ñu ma gën a poussé ma nekk mbër, ak Yanda, grand Yanda mu nekk grand bu baax, maa ngi koy nuyu. Xam nga ñooñu xam nga bokk nañ si ñu ma gën a poussé ma nekk champion daal, waaw. Waaw.
Kan mooy seen entraîneur?
Suñu entraîneur, am nañ entraîneur, am nañ Cheikh Nguer, am nañ Mame Less. Waaw, ñooñu ñi ngi fa daal, ak Père Sagne pa bu baax tamit, xam nga ñooñu ñi ngi si écurie bi quoi.
Guddi ñoom yan coach ñoo fa nekk di leen entraîner, di leen préparer combat foofu?
Waaw, Mame Less moo nu yor nag ak Cheikh Nguer quoi, ñoo ñuy gérer école ba, wax dëgg Yàlla. Te ñu ngi teg si côté bu baax a baax a baax, parce que ñun li tax lu nu may chance mooy bëgg nañ, dan nangu quoi. Nangu boobu moo waral nag xam nga ñun lu ne xam nga mën nañ ko am suñu àdduna, parce que nangu nañ trop. Parce que ñun dañuy xëy di entraînement, ñun dañuy nelaw tiit say nelaw sax jóg dem entraînement. Ñun amuñu heure, amuñu dara, ñun fu mu fekk dañuy entraîner, noonu la mel quoi, waaw.
Ñu gis ni champion yi bëri ñu woon ci écurie boobu, mais léegi dañoo génn dem écurie jàmbar, ñi dem seen écurie. Est-ce que loolu taxul léegi écurie bi suux?
Non, écurie bi suuxul, loolu du dara, loolu du dara, parce que tey man jàmbaar amoo fa sens interdit, amoo fa sens interdit. Tey su ma bëggee entraînement tey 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 fa laay dem entraîner, parce que soo xoolee Papa Sow ñoo bokk kër gi nu mayee jabar, jabaram ak sama jabar ñoo bokk ndey ak baay. Kon tey man jàmbaar aw ma fa benn sens interdit, heure moo bëggee dem entraînement damay entraînement, parce que lépp benn la quoi.
Pour man loolu dara, parce que lépp benn la.
Mais Parcelle lépp benn la, mais 100% bi yow mosuma la ci gis de.
Waaw, 100% bi pourtant dama siy dem de, maanaam xam nga rek.
Kañ nga ci mos a ñëw?
Xam nga dama siy dem des fois nag, damay jàpp wala dara, mais man dama doon ànd ak gars yi di entraînement fii si dinu géej gi, ay ñoom Papa Sow, ñoom Franc, ñoom Gora Sock, Garga 2, ñun ñëpp maa doon dañoo ànd foofu.
Man li may dajeeg yow yëpp ngay entraîné, sa équipe dafa mel ni da nga am sa équipe bopp, parce que man dama lay romb géej nga ànd ak say boy di dem yow.
Non, ñooñu dun ay man samay physique rek laay ànd ak ñoom, parce que ñooñu dun, soo xoolee benn mbër moo si rax, ci des ñëpp dun ay mbër. Si géej gi laa leen xamee, ñu nekk tamit ñu baax, ñoom it di yëkkati seen xaalis di def si man, te si géej gi rek laa leen xamee.
Acca, di nga ci ñëw ci ñi ngay àndal, di nga leen gërëm bu baax a baax. Képp koy àndal di nga ko gërëm baa nga sant ko balaa émission bi di jeex. Baye Mor dafa ñëw ci écurie, mais man damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbapat. Fan nga débuté li nga xamante ni moom mooy sa mbapat?
Waaw, man mbapat bu ma njëkk a bëree, ndeset laa ko bëree. Boobu ñu ngi ma fay 1000.
1000 lañ la fay.
5000 francs lan ma fay.
Kan nga bëree loon mbapat boobu?
Boobu ñu ngi koy wax ñuñu.
Ñuñu.
Waaw, 1000 lan ma fay. Xam nga, ma dem jënd si jiin, ñëw toog. Xam nga, man juste sax man ba ma demee bëre ji suñu kër fii, ba may génn boobu maa ngi escanté sama rakk bu jigéen bi, parce que yére bu muy demee seen xadara yooyu laa sàcc ba ko bëre jee, mooy yére wee ma sol ko di dem di bëre ji, mun naaw sama kaw quoi. Affaire yooyu ma escanté ko, ñu reyante, ma dem bëre, ñu daan ma, ñu may reye quoi.
Waaw, léegi escanté tax ñu daan. Aca, nga bëree mbapat unité 7, ndax da nga continuer mbapatu unité 7 wala da nga continuer génne dem ci yeneen dëkk yi mbapat?
Ah non, man parce que ba ma bëree mbapat boobu ñu daan ma, man moom dama jëloon sama décision bàyyi làmb.
Waaw, parce que ñu daal la nga bàyyi.
Waaw, parce que waaw, xamoo man soo xoolee man cumukaay laa woon, ma nekk ma woon mbër. Su gars yi ma gis jox ma mbap benn combat rek, ma fippu bëri ko. Boobu melu ma woon nii quoi, boobu maa ngi ndaw xees, xam nga. Waaw, tuuti, xam nga, boobu mooy loolu quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla. Mais après à la fin, ensuite tamit si laa dem di dem si mbapat yi Parcelle fii, champion yu bëri fii daan naa leen du jeex. Waaw, champion yu bëri fii Parcelle.
Lan ak lan nga am ci li nga xamante ni moom mooy mbapat bi?
Waaw, mbapat moom jël naa si lu ne. Sama papa sax jël naa ko si xaran, ay xaran. Waaw.
Am nga ci ay
Parce que waaw, soo am naa si ay drapeau, am naa si trophée bu ne, parce que soo xoolee tey sama papa jëlal naa ko ñaari yoon, ñaari tabaski yoo xam ne jëlal naa ko xar, parce que yanda chaque année, chaque weeru koor suñ passé nii, weeru koor gi si passé nii, semaine boobu da doon tëgg mbapat. Mbapat boobu muy tëgg, am na ñaari année yoo xam ne yëpp man maa jël xar yi.
Nga jël.
Waaw, ma ñëw indi ko fi jox ko paa bi quoi.
Nga ñëw indi ko, macha Allah, loolu rafet na. Diggante bi nga bëree mbapat ak léegi, kan nga ma mën a limal ci ñi nga xamante ni daan nga leen ci mbapat bi te ñu nekk ay champion tey, ñu leen di tudd ci làmb ji di leen bàyyi xel?
Ñu ma daan mbapat bari na de.
Waaw, mais limal ma rek koo xamante ni champion la tey ji, gars yi bëri bëri ñu ngi koy bàyyi xel ci làmb ji, te yow daan nga ko mbapat mais dajee goo leen arène.
Waaw, parce que man soo xoolee tey aslem champion yu bëri daan naa leen foofu, wax dëgg Yàlla. Parcelle fii tamit champion yu bëri fii ngay tudd nii, champion yu bëri, ay këll gi, ay càmbo bëri na, ay moodu bëri na, ñu ma ñoo xam ne daan naa leen fi mbapat du jeex, ay tumaan yi ñoo xam ne ay champion lañ fi Parcelle, ñëpp bàyyi nañ leen xel daal.
Yow dafa mel ni su ma déggee sax ay mbëru koñ yi nga daan daan quoi, mais ñun bëri nga xamante ne instant bi ñu ngi bëri ci arène bi, ñoo xam ne daan nga leen, loolu la la laaj. Mais waxuñu la mbëri.
Non. Non, mbër Non, mbër yi ma lay limal nii, mbër yi ma lay limal nii, ñooñu ay champion lan.
Da ngay nekk ci Mais ñooñu dégguma leen ci arène.
Man këll gi ba ma ko daanee, dama ko daan, mu jël moo séeréer daan ko, man ma jël moo séeréer, moo séeréer daan ma. Dëgg la.
Mosuma la gis mbapat Iba Mar.
Pourtant ñu ñëpp ñu bëri loo naan may clashé, ah, ñu bëri loo naan may clashé, mais du dara, dinaa wàcc incha Allah. Si jotee rek dinaa wàcc.
Acca, dañ ne mbëri jaaytaar yëpp dootuñu bëre mbapat, te yéen mbaru Parcelles yi ay jaaytaar gi.
Non, affaire Non, affaire de ñun soo ñu jàppee jaaytaar da ngay sonn, xam nga tax ngay sonn?
woo leen a wàcc. Parcelles looloo fi bëri.
Non, man ni ma mel nii noonu laa mel, te xam nga nii laay deewee, parce que man ni ma gisee nii man noonu laa mel. Waaw, noonu laa mel quoi. Man nag adversaire bu si jàpp ni jaaytaar laa, suñu jàppantee di nga wori. Waaw, man damay ñëw sax ñu naan ah kuy contactgul, damay contact lundi ba vendredi. Contact moo tax man mënumaa ngande comme gars yi. Waaw, man damay contact rek, damay contact rek. Waaw, ku ma si foog jaaytaar nag bi suñu jàppantee tama du loppi buum.
Ba léegi ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Parcelle unité 7, ñëw seet si fi Zeum, mu war a bëre ki nga xamante ne ni moom mooy Lat Dior, nekk écurie Balla Gaye. Ouzin Production moo tëgg li nga xamante ne moom mooy lamb ji le 16 incha Allah lay doon. Zeum, ginnaaw bi nga jógee ci li nga xamante ne moom mooy mbapat yi, te ku ne boo jugee mbapat arène nga jëm, ban année nga dugg ci li nga xamante ne moom mooy combat arène?
Man 2017 laa njëkk bëre ah.
2017 nga njëkk a bëre. Kan nga bëreel 2017?
Ablaye Diop bu Yoff laa bëreel. Ba ma jógee si Ablaye Diop bu Yoff.
Ablaye Diop bu Yoff yaa daan wala moo Yaa ko daan.
Maa ko daan. Ma jël Waaw, ma jël Waaw.
premier combat. première victoire. Sa première victoire nan nga ko dundee ak ñi nga xamante ne moom mooy sa waa gox?
Waaw, parce que man Ablaye Diop man xaw ma ko woon sax daanaka. Parce que man dama dem si promoteur bi rek lan ma booleel, ma dem si place am wax ak moom, mun ma kooku sa morom la. Ah, man ko ñoo tolloo doole, mun ma waaw, mais man ma demee ba si làmb ji xool naa ko ma tollool doole rek. Di ko xam nga rek affaire mbër di saaga di def ay mbir daal. Ndeke ki may bëree sax ñëwagul. Waaw, man dama jekk bu saa rek seen ponkal buy daw di dox di dugg si mbooloo bi dar ko, mu ñëw ba sama cumukaay saaga. Après ma ni booy bi booy mandaloon lamp, ma ko lamp kii ka lay bëreel nii ka lay saaga, mun ma kii xaaral ma laajte, mu dem laajte Ñu ne ko non, yow lay bëreel.
Eh, nga def la.
Waaw, après xam nga, après man ko choqué wu naa parce que comprendre ma, parce que promoteur bi li ma waxoon ak man li ma gis du benn. Waaw, xam nga mu nekk affaire bu ma bett.
Ban promoteur moo tëggoon làmb
Boobu soño bu mu nekk sama grand bu baax, ndeysaan, soño bu xam nga moo tëggoon làmb jooju. Léegi sama rakk bi ma toogaloon jumukaay moom, xam nga moom moo ma gën a ñaax, mu ne ma mbër, ma ne ko ah, mu ne billaahi wallaahi taalaahi, da ngay jàpp ñoom Yandaa di leen daan, di jàpp ñoom Moussa Ndoye di la daan, kii kon war nga ko mën a daan. Kooku ma gën a delloo si.
Nga ñëwaat.
Waaw, mais su ma la fenul woon rek, fekkoon 100 kilos laa am na yi dul denc man quoi.
Combat boobu xanaa bi ngeen jëlee combat boobu xanaa amul woon signature?
Amul signature parce que dañu woote ñu ni grand combat bi rek ñooy signé quoi. Parce que premier combat soo ko bañee sa morom jël ko, da ngay obligé jël ko rek.
Te premier combat da ngay bëgg a feeñ, da ngay bëgg a bëri pour Ñaar lañ la fayoon sa premier combat?
Moo tax ma xaru ko quoi. Premier combat avance bi sa joxunu moon 45 000 xaw ma. Waaw, lan ma joxoon, waaw.
45 000 lañ la Ndeysaan, loolu 2017 la.
Waaw.
Ba bëre ñu dolliwaat la ñaata?
Ma bëre ba pare lu ma amaat de matul sax soo fawul 30 000 su ma juumul.
Ndeysaan.
Waaw.
Mënut a ñàkk, premier combat la bu njëkk bi, gars yi loolu lañ daan fay ci laam ji. Sa deuxième combat nga am kan?
Jéelaani.
Jeylaani Mbay.
Jéelaani bu dëkkul Tëngéej xaw ma.
Jëlaan puy bari.
Jeylaani.
Waaw, Waaw, xaw ma Tëngéej la dëkk de, moom laa bëreel sama deuxième combat.
Non, ci mbaaw.
Waaw.
Nga daan wala?
Ma daan ko, waaw.
Nga daan ko.
Waaw.
Kon da nga yaa ngi ci ñaata combat? Huit combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Man Petit Niang laa bëreel ak kii Mor Séeréer.
Petit Niang, Mor Séeréer.
Waaw, ñoom rek ñoo ma daan quoi, mais ñi waaw ñi des ñëpp maa leen daan.
Ñoom rek ñoo la daan. Nga am six victoire.
Waaw, ma am six Waaw.
deux défaites. Nga jëm ci li nga xamante ne moom mooy sa neuvième combat.
Waaw.
Muy le 16 incha allahu rabbi. Nee naa leen Ouzin moo ñu ci woo de. Nan ngay waajalee sa combat?
Non, maa ngi koy waaj ànd ak samay mbokk. Maa ngi koy waaj bu baax a baax.
Ñaa ngi koy waaj bu baax. Est-ce que xam nga ki ngay bëree?
Non, man xam naa ko kay, xam naa ko bu baax.
Yàgg ngeen daje ci laamu ji wala yéen a ngi soog a daje làmb?
Waaw, non, man nag du ma la fen quoi, su ma fenu rek man ba mu ko suivre yàggul noonu.
Nan moo waral suivre ko woon?
Waaw, non, man maa mel noonu, man moom làmb moom. Moom nekkal sama morom rek ñu tolloo doole, man amul problème. Li des dama koy gérer.
Li ci des bi
Waaw, dama koy gérer man moom cóoru jëpp waaw.
Nga waajal sa combat ànd ak sa ay mbokk. Ne nga xamoo ki ngay bëreel, yaa ngi koy doog a suivre.
Waaw.
Bi nga ko suivre lan nga gis ci moom?
Waaw, non, mbër la, mbër kaamil la.
Mbër la, ndaanaanu bëre la teg.
Waaw. Mbër kaamil la te xam nga ndaanaan la woon.
Te Ndaanaanu bëre la.
Waaw, wax dëgg yàlla ndaanaan la moom. Ndaanaan la.
Dañ naan waa Géejawaay Parcelle daa doon seen kii nag.
Waaw. Waaw, man moom soxoruma quoi, man moom ndaanaan la quoi.
Déggoo li ma la wax, Géejawaay laa la wax.
Waaw. Waaw.
Parcelle seen yoon la. Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Moom man mooy yooyu ay ree la ma def de, man mooy dof, man ma xool yoon ak ay Ndakaaru, man xooluma lool de yàlla.
Aji am na solo, fi la ñuy jeexee nuyu Ouzin tëgg combat ba mu solo. Yaakaar naa ni boole ñaari xale, boole ñaari ndaanaan, kenn ku nekk nekk sa yoon. Yaakaar naa ni kon dañuy dugg ci côté préparation. Ñaata séance ngay def ci combat bi?
Waaw, man la plupart nag su ma xëyee damay dem dîner, su ma ñëwee damay dallu, ma daloo ba ngoon ma contact yi, su ma jógee contact laay soog a ensonné dem salle.
Mel ni trois séances la.
Trois séances laay def par jour.
Mais combat boo xam ne presque li si des motatul sax 20 jours.
Waaw.
25 jours.
Waaw.
Matul sax un mois. Nga ciy def trois séances, est-ce que méttiwul?
Non, ñun miin nañ loolu. Mais ñun sans combat sans dara, ñun dañuy def loolu sans combat sans dara. Gars yi jógee contact rek sawar, gars yi kaa ko ne salle ba waaye ñu def groupe dem salle ba yenu ay weñ ba 22 heures ñu ñibbi si tëdd. Su fekkee amuñu combat amuñu dara sax nu ma la suñu amee combat quoi. Am nañ habitude boobu yàgg na parce que ñun xam nga suñu amee lu ñuy joobi dañ koy joobi parce que ay soutien de famille lan. Mais tamit xam nga suñu amee combat dañ ciy jublu ba mu mat. Waaw, dañ ciy jublu respecté combat bi. Waaw, ñun noonu lañ mel quoi tamit waaw.
Ngay bëri ndaanaan comme ni ko Mame Ngoné waxee, di mu nekkati ci diggante Parcelles ak Guédiawaye tout le temps, day nekk combat boo xam ne combat soxla nga siy def trois séances, te trois séances yi récupéré amul foofu.
Non, récupéré am na parce que man 22 heures damay fekk tëdd. Waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat. Si ma xasee ba dugg sama néeg nii, non, suba laay génnaat. Suba man 20 heures sax mën naa ko tëdd nelaw. Man sama bopp fu mu tegoo rek départ naa. Man yàlla moom bindee noonu, noonu laa mel, sans làmb sans dara. Ba may booy ba léegi soo woowee sama yaay léegi mu wax la ko. Waaw, man noonu laa mel quoi waaw.
Combat bi est-ce que nañu séntu combat boo xam ne combat bagarre lay doon, combat xeex lay doon, parce que ngay bëral, est-ce que gën na nekk poids lourd tuuti?
Ah non, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara.
Moo la sut te moom sànq dégg naa ko mu ne na nel sa waay lu mu waaj doy, est-ce que du la door nga daanu sax?
Waaye doon ban door mu daanu, waaye man sama yaay dañu jur fa jur ku ni door mu daanu.
Mais dara bëri yi ñuy door ñu daanu da nga leen a gën.
Non, man yow man dama sàgganee noonu. Waaye sa waay yow man Non, si bëggee xeex dina xeex, si bëggee bëre dina bëre.
Ah mais door mu daanu ñu ngi koy door saako ñu.
Encore une fois dama koy waxaat.
Kon daa mel ni combat bi nar na am combat bagarre.
Waaw, Combat bu neex lay doon parce que moom moom Problème moom daf ma jël ba pare xamuma.
Di ngeen xeex, di ngeen bëre.
Est-ce que nekkul yow yaa ko xamul?
Non, man amul problème boobu parce que man ñi ma bëreel ñëpp soo leen seetee ban yeewoo doon tooy.
Mais ki nga ñi nga doon bëreel ak ki ngay bëreel duñ benn.
Non, benn la rek. Man dama jàpp ne adversaire adversaire la rek.
Déedéet, duñ benn. Non.
Mënul weesu adversaire.
Mën na weesu adversaire.
Waaw.
Ki ngay bëreel Mu nga ca Balla Gaye.
Waaw.
Ki ngay bëreel mu nga ca Sa Thiès.
Waaw. Waaw.
Ki ngay bëreel mi ngi ci mbër yu mag yoo xam ne macha Allah ñoo ko ngeem, ñoo ne ci ginnaaw.
Waa léegi.
Te ñoom ñi ngi ci fi mu toll ni ci 100% Guédiawaye.
Yow da nga xam man kan moo may ngemb yow?
Yow ñi la doon, yow ñi nga fi tudd nii ne ñoo lay ngemb mooy loolu.
Yow xamoo ñu ma ngemb de.
Ay Moussa Dioum numéro 2 nga fi wax ak ay ñu kenn xamul.
Ndeysaan, oh yaa ngi tudd champion Moussa Youm 2, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais man kaa ma wax la benn affaire de. Billahi wallahi taalaahi, man nit ngemb ma, nit ñàkk ma ngemb laa yemale.
Da ngay bëri.
Damay bëre, billahi wallahi taala laayal boo yi may àndal. Man nga boo yi may topp nii, boo yi ma topp nii, ndax ñu may topp sama fulla ak sama fayda ak sama jom, parce que fu ma seen maa ngi dem entraînement, combat ñàkk combat.
Nit ngemb la, nit ñàkk laa ngemb, da ngay bëri.
École ba des fois nit dafa ñëw sax yaakaar ma dama am combat te aw ma combat. Si booy yi contactul man leen booy si meeku leen ñu contact ñoom ñëpp nag.
Te amoo combat.
Waaw, ba waaw ba entraînement moom dama ko respecté, moom miy toog xam na ni man dama respecté entraînement, parce que fu ma gis bërëbu entraînement la may gis.
Respecté nga say entraînement. Da nga respecté entraînement.
C'est quoi?
Le 6 daal ngay waajal jamono ji.
Waaw, parce que man dama bii mooy sama premier combat, man musuma bëree, loolu laa jàpp quoi, dama jàpp ni bii mooy sama premier combat.
Lan moo waral nga ni lii mooy sa premier combat? Parce que yaa ngi soog a am grand combat.
Waaw, maa ngi soog am grand te bokkoon naa, dama ko doon rêvé di bëri grand combat, xam nga loolu bokkoon na sama rêve.
Yaa ngi soog a bëre grand combat. Ok.
Waaw, man bëri naa ñetti spécial ah.
Ñaata spécial nga bëri? Ñaata spécial après nga jël grand combat.
Waaw, waaw.
Su combat bu ñu koy bëree Iba Mar,
Baax na baax.
Non, bëri woon koy arena lañ koy bëre.
arène nationale ngeen di bëre combat bi.
Waaw, fa nañ koy bëre. Waaw,
Sa préparation génn takk ngemb taxaw sa buntu kër jàkkaarloo sa yaay mu sotti la ndox, loo yëg?
waaw. Yee, damay tuur xewal, damay tuur xewal balaa may dem. Waaw, damay jooy sama yaay si taxawee nii, samay sœur ma gis leen, samay frère, sama soxna taxaw nii rek, sama rongo ñi day daanu.
Ndeysaan.
Commentaire yi su ñu bëri dañu may laaj ni ma soo dematee nga laaj ko mbëri ban heure ngeen di takk ngemb?
Waaw, mais ça dépend rek, ça dépend, mën na jël temps quoi, parce que man ni nga may gisee nii, man si ma xasee ba añ ba pare rek.
Fooy takkee ngeem?
Waaw, non, man fu may takkee ngeen moom secret la quoi.
Non, boo takkee ngemb
Ah, ku ne takk ngeem ne cummikaay, te dinaa ñëw ci cummikaay bi.
Waaw, fi may man si may takk ngemb, man yu bëri des fois booy dañ ma koy sëf sax, man leen non, takkuma lii, teg te nële. Man ba làmb am na gàllaaj yoo xam ne sax du ma ko laal.
tontoo goma de, ban heure ngay takk ngemb?
Ban heure mën naa takk?
Boo xëyee, boo ndekkee, wala ban heure ngay takk ngemb?
Non, man presque ay 2 heures, ah 2 heures laay takk si maa ñëwee pare.
Léegi temps bi ngay takk ngemb ba temps bi ngay bëri, diggante bi boo safee saw nooy def?
Damay dem sawi, man maa am fula boobu.
Boo de sawi jee bi du toj galaaj.
Loolu daa am fenn. Man ba may bëreeg kii nu mu tuddati, Cheikh Bendia, ba may bëreeg Cheikh Bendia Iba Mar, man ban nii woo si géew bi boobu, man ma fekk si ginnaaw mooy saw. Man dama jëm saale dégg zëm si biir géew bi, loolu laa si ama. Dama ñëw defaraat ngemb rek dem bëre. Galaaj yu bëri mujj ma ko laal sax parce que bëgg moon ñu dagg ma.
Ndeysaan. Aja foog naa foofu sax da ngay saaxami li nga xam te ne moom mooy sama lanc, ndax dama bëggoon a ñëw yow ci règlement yi CNG di tënk, ndax xam nga yan règlement lay doon.
Galaaj yu bëri laalu ma ko, dama booy ma la non. Waaw, non, man damaa dof, man damay gëstu lépp. Man bëri naa huit combats te CNG musuma dagg.
Lan ak lan la CNG di dagg?
Man CNG musu lekk sama xaalis.
Ci lan ak lan la la CNG di daggee?
Waaye CNG lu mu lay dagg kay bëri na, yow xam nga ko nga ma koy laaj. Ah, yow yaa sadik.
Mais man xam naa, mais ñi lay seetaan xamuñu fan la la CNG di daggee, te am na say rakk yoo xam te ñi ngi seen igri te xamuñu nan la CNG di daggee.
Mais CNG temps la lay jox rek, temps boobu respecté ko rek.
Ñaata temps lañ lay may ci say gàllaaj?
Non, temps bi lay may moom, xam nga man moom gëstuma ko sax, Yàlla xam na ko. Parce que man lu ma dimbali mooy man li ma war a def yëpp lu ëpp sama cumukaay laa koy defee.
Ñaata temps lañ lay may say bàkku?
Gi nga su ma duggee si biir géew bi, kur ko kur damay bëgg ñu jàmbaarloo mag adversaire bi. Xam nga, waaw, ñu bëri jóg fa quoi.
Ngeen bëri
Waaw, man loolu laa gën a gis. Man yenn bagage yi dem war a dem géew ba sax si biir sama cumukaay laa koy laalee. Parce que soo xoolee tey, soo jëlee lépp wér ko si sëriñ, da ngay sonn.
lépp sa cumikaay nga koy laal. Cumikaay bi fan lay jógee?
Waaw, cumukaay bi sama rak moo bokkal ndey ak baay.
Ku ci toog mooy toog ci cumikaay
Waaw,
Ñu ñëwaat ci côté jàppale.
waaw,
Ñan ngay woo ci combat bi, ñan ñoo lay jàppale ci combat bi? Parce que ngay bëre grand combat, ndax maire bi dem nga waxtaan ak ñoom, ndax ñi la war a jàppale say mbokk ak say xarit ak say andi jàmm, ñi
waaw, waaw.
bi, gaa yi war a jënd bolog yi.
la war a jàppale ci combat bi, ñan ngay woo ci combat bi? Parce que combat bi combat bu métti la nar a doon ci yow, combat bu laaj xaalis.
Non, waaye ban metti waaw, yow ban xaalis? Man sama combat bi passé yoruma dërëm. Ba ma bëree pare boo ma jëndal ndékki, mais damaa daan. Man bàyyiwuma xel loolu. Mais tamit parcelle nanu xam ni am na ñoom marchandise lañ yor, nan xam loolu. Ñun ay champion lan, nanu gestu jàppale nu. Barki alxuraan, ñun ay mbër lan. Yaa ngi dégg, sama combat bi passé métti na si man trop, dafa métti si man. Ba jouru combat bi booy amul woon sax kaar bu leen yóbbu. Man dama mujj jël sama avance ak sama reliquat ak xaalis su ma jaayee woon xar yëpp jëndee ko billet valeur 300 000 jox ko booy yi. Ma bëree pare ndox mu ma naan sax aw ma ko tamit. Xam nga nanu gestu jàppale nu te Yàlla tax. Waaw, sama combat bi nag, combat bi maa ngi si woo ñu mu si war a woo ñëpp. Combat bi maa ngi si woo ku mel ni Ousseynou Ngom, sama goro bu baax boobu noonu, borom Espagne. Maa ngi koy woo si combat bi, xam nga jàpp si bu baax a baax. Ah, ku si mel ni Ndeye Numbe, xam nga Maa ngi koy woo si combat bi. Xam nga Séri Mot Sène, maa lay woo si combat bi. Yow it xam nga grand Mot Sène, yow Séri Nenu Mbay, jàpp si combat bi bu baax a baax. Xam nga Guèye original, maa lay woo si combat bi, na nga si jàpp. Mère Aïda, xam nga Abi Diouf, maa leen woo si combat bi, ngeen taxaw si bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo ñu ma war a woo ñëpp. Grand Papa Sow tamit, xam nga mu nekk sama grand bu baax, papa Séri Mam Fatou, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Moom it grand bu baax la, maa ngi koy woo si combat bi. Xam nga di woo suñu waa kër yëpp tamit ñu jàpp si, samay bàjjen yi fi nekk, sama nijaay yeeg, xam nga surtout sama yaay moom day sonn samay bés. Man sama rêve mooy lan? Li may rêve mooy sama yaay rek laa bëgg jëndal kër gu mu nekk. Waaw, man loolu mooy sama adduna quoi. Man si ma dugal fa sama yaay, dugal fa sama soxna, dugal fa sama njaboot quoi. Parce que man loolu mooy sama mbébét, moo tax soo gisee may rey sama bopp lépp, loolu moo tax. Mais du dara, parce que xam nga rek taaw yombul, xam nga taaw yombul, xam nga lépp sa ginnaaw da lay bootu. Moo tax man may faaj di reyante, damay feebar sax di entraîner, lépp loolu moo ko waral tamit. Xam nga te sama yaay moo nekk nit koo xam ne daf maa bëgg, yemalewu ma ak dara, comme si may taaw may caat. Waaw, ku ma def dara su xuloo man sax mu bàyyi la. Xam nga loolu tamit yombul. Xam nga loolu rek mooy sama mbébét. Di woo ñëpp, di woo Mamadou Séri Nene, maa ngi lay woo si combat bi tamit, na nga si taxaw, na nga si jàpp. Mamadou Séri Nene, yow moom say ñaan rek laa soxla. Ak mère Samb sama goro bi, maa lay woo si combat bi, ah ñaanal ma bu baax a baax yaay booy, yow amu ku dul yow. Ah di woo ñëpp daal, di woo parcelle gi yëpp 1 ba 26.
Ouzin mi tëgg combat bi, loo koy wax?
Ouzin kay def ma war a dolli xaalis sax. Ouzin kay dafa sadik. Su ma dollee nag, barki Serigne Bamba Mbacke, ma duy ko ba mu fees.
Non, dégg na la, dina la dolli.
Ouzin dégg na la, dina la tontu.
Lu leer, ndaamali yow laay waxal, ndaamali Ouzin yow laay waxal, waaw.
Waaw, dina dolli incha Allah.
Léegi boo paree ci Ouzin, lan ngay wax ki nga xamante ne moom mooy sa adversaire ngeen war a jàkkaarloo le 16?
Adversaire la jor, mënoo ma jaay leen ñuul la nga ma mën a jaay, mais mënoo ma jaay leneen lu ma sax.
Tey nga war a bàyyi jàmm.
Te di nga bëre soo bëggee bëre, di nga bëre soo bëggee xeex, di nga xeex.
Ñaari.
Maa la gën a dof fuuf, man damaa dof. Laajal waa mbayaar gi, barki Serigne Bamba dof laa. Billahi wallahi taala, chaque jour nag yóbbante yi dal la, damaa dof bay ram. Billahi wallahi am nga combat, war na sëñ Mamor Mbacke.
La
Jor, la Jor da nga juum, juum bi nga juum mooy ba nga delloo avance bi, mënoo nga si yam, waroo ko jëlaat.
Ah, dafa delloo woon avance, delloo avance.
Waaw, noonu la demee nag, mais anyway la Jor.
Lat Dior di nga tontu de, loolu taxoon nga delloo avance bi.
La Jor bàkk nga njàkk.
Te njaag.
Man ñëpp ma fi bàyyi nga jël ma. Mais soo bëggee bëre di nga bëre, soo bëggee xeex di nga xeex.
Est-ce que mës ngaa dóor mbër mu daanu ci làmb ji?
Man ñu ma dóor ñëpp dama leen boros de, dóor ma leen de.
Non, dama laa laaj, est-ce que mës ngaa dóor mbër mu daanu?
Man damay dóor nit ba muy waaj daanu moo yëkkati la.
Lat Dior mës naa dóor mu daanu de.
Waaye Lat Dior Waaye doo fa garaaw.
sóoraale nga ko. Kaaw la yóbbu gaa yi de.
Ah, coono jëpp. Anyway, loolu du dara. Ñun miin nañ lépp. Ñun dañuy taxaw di xeex suba ba ngoon. Barke Serigne Bamba Mbacke. Bëre dóor sax la ñuy def école ba.
Bëre dóor mel.
Waaw, la ñuy def école ba.
Mais dóor ko kenn mu daanu.
Waaw.
Adversaire daa dóor mu daanu.
Mais nag mais ma ñëw. Oh. Di sant waa Mbayar ga bu baax a baax a baax. Dañ mobiliser, préparé waa Mbayar ga kop, ah Assane Sarr, ñoom Odo, xam nga xëf, bàyyiwuma kenn, gars yi maa leen sant di leen gërëm. Saa neew, xam nga mbool, bàyyiwuma kenn, gars yi nañ ñëw si làmb ji, ñu yëngal ko ba mu yëngu, ñu xam ne dof bi moo aaye. Barke Serigne Bamba Mbacke. Waaw, di woo ñëpp nag, surtout nag, surtout sama jabar, yokku ma ñaan bu baax a baax. Waaw, yow sama seex nga quoi, yow sama seex nga, te xam nga man maa la bëggal sama bopp te yàlla tax, yokku ma ñaan, yoo xam naa sa ñaan daf may jariñ. Nogay maa lay woo ci combat bi, Séri Cheikh Diagne, bul tapet loolu. Nogay Ngom sama jigéen ju baax jooju, amal jàmm yow.
Maam Thierno.
Billaahi. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Sëñ Mamor Mbacke tamit maa lay woo ci combat bi, sama sëriñ boobu lu ne defal na ma ko. Ah, di sant Maguette Fall sama boy bi, waaw, borom daaru alliance, borom daaru Maguette Fall, maa ngi koy woo ci combat bi moom it. Xam nga di woo ñëpp waa Cambérène, xam nga dan ma doon woo téléphone di kaas, nee na du ma leen gërëm, mais samay ñoom Seydou Wan gars yi, xam nga yéen ñëpp maa leen di bëgg, di leen woo ci combat bi, ngeen ñëw ñu yëngal ko ba mu yëngu. Waaw, dof bi moo aaye.
Parcelle 1 ba 26.
Parcelle 1 ba 26, bàyyiwuma kenn.
Ak 100% parcelle.
100% parcelle, maa ngi woo ñëpp, di ñaanal sama grand Papa Sow, moo xam lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal, ba pare yàlla defal ko ndam lu kawe njottam si barke Seydina Mohamed, parce que grand bu ñàkk ñaan, grand bu xol bu rafet la yor, grand boobu.
Waa Guédiawaye jàpp ngeen xam.
Non, waaye ban géej waay, yow bàyyi ma waay.
Guédiawaye parcelle derby la de.
Aja gars yi, loolu moo nekkoon émission bi nga xamante ne muy lamb Sénégal diaspora. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa diaspora bi nag bu baax a baax a baax. Mënuñoo lim dañuy juum. Képp koo xam ne yaa ngi diaspora ba, ñu ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, di sant suñu mbër mi ñu seet si woon tey. Waxuma dara, mais jox nañu añ bu neex, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Acca, dig daje lay doon beneen yoon incha Allah, wala beneen mbër ñu daal di koy seesiwaat ci ki nga xamante ni moom mooy lamb Sénégal diaspora. Naa leen tey zëm lañ dalaloon, mais waaj leen incha Allahu rabbi beneen yoon la ñuy doon ñu dalal beneen mbër.
Nee naa la Ouzin, ñun ak yow la ba làmb ji jeex. Mbër boo nañu seeti ko, dinañ ko seeti. Ñi ngi waaj te dinañ dal ci seen kaw. Le 16 lay doon, incha allah.